Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fii ci seesu CMS, Coordination des musulmans du Sénégal, ci commission lunaire bi. Tey jii commission bi daje nañu tey jii di talaata, di 29 ci weeru koor 1442, tolloog la 11 mai 2021. Jokkoo nañook suñu ndaw yi ñu nekkal ci région yi yépp. Tabaarakallah, liggéey bi ñu war a def daal def nañ ko. Su ko defee dañuy bàyyi Sëriñ Talla Diop mu ñëwal leen ci wàllu wolof bi, al imaam Omar Sall ñëwal leen ci wàllu français bi. Kon xam naa dañuy njëkk a jox al imaam Sëriñ Talla Diop mu dikkal leen ci wàllu wolof bi, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokku jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi doon daje tey ci ngoon ci commission bi nga xam ni mooy saytu weer wi te nekk ci biir Coordination des musulmans du Sénégal. Daje nañ ci ngoonuk talaata mu tolloog 29 ci weeru koor gi, dëppoo woon ak 11 ci weeru mai 2021, doon gëstu lu jëm ci weeru korite gi. Biñ ko gëstoo ci biir réew mi ak ci bitim réew, li nga xam ni mooy déclaration biñ bëgg a jox jullit yépp mooy ñu ngi leen di xamal ni weer wi feeñ na tey jii ci talaata ji. Gis nañ ko fu mel ni Mali, gis nañ ko Niger, gis nañ ko Côte d'Ivoire. Kon suba àllarba 12 mai 2021 mooy bis bu njëkk ci weeru korite gi, muy Shawal 1442. Kon ñu ngi xabaar jullit yépp, suba mooy bisu korite gi. Ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al imam Serigne Talla Diop, bokk ci commission bi yor wàllu communication bu comité bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin, amma ba'd. La commission d'observation du croissant lunaire de la Coordination des musulmans du Sénégal a procédé ce jour, mardi 11 mai 2021, à l'observation du croissant lunaire au Sénégal, dans la sous-région et à travers le monde musulman. Et selon nos informations, le croissant a été aperçu au Mali, au Niger et en Côte d'Ivoire. Des informations que nous avons recoupées et vérifiées et qui sont vérifiables. Et notre commission étant une commission universaliste, qui s'appuie sur l'ensemble des musulmans du monde entier, est obligée de prendre cette information. Donc par conséquent, demain mercredi 12 mai 2021 correspond au premier du mois lunaire Shawwal, c'est-à-dire Korité 1442. La commission d'observation du croissant lunaire de la Coordination des musulmans du Sénégal prie Allah subhanahu wa ta'ala d'accepter nos bonnes actions. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Omar Sall, vice-président de la commission d'observation du croissant lunaire de la Coordination des musulmans du Sénégal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.